Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu nee na: man amila saalihan fa li nafsihi fil jannati wa man asaa fa alayha fi naari. Bañ ko ko laajee mu ne ana faneen? Ku def lu baax ci àdduna amul fenn fu ñu koy faye fu dul àjjana, ku def safaan ba itam amul fenn fu ñu koy faye fu dul sawara. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na: wa maa xalaqna samaawaati wal arda wa maa baynahuma illa bil xaq. Dëgg ci ndigal yi moo di topp leen, dëgg ci tere yi moo di bàyyi leen, dëgg ci dagani moo di xalam. Topp ndigal nag li muy jur moo di tàbbi àjjana, dawi tere li muy jur moo di mucc ci sawara, xalam li muy jur moo di yegg ci Yàlla tabaaraka wa taala. Wér na lool. Sëriñ Masamba Jóob Saam radiyallahu taala anhu mas naa ko Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu: yow ma yi ci alxuraan dama tiital lool, ndax gu ci ne la cay topp day raglu lool. Tuddal ko yow ma yu bari. Sëriñ bi ne ko ubbil kaamil bi, mu ubbi yam ci yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Sëriñ bi ne ko bu boobaa du ma fa jaaxle, du ngeen ma fa jaaxal. Wér na lool. Wahaba ni xayrul wara shafaa fii man uhibbuhum wa hum jamaa kullu muridin bi yaluusu yasaadu wa innahu min al adaa mubaadu wajjaha rabbiya lahum bila intiha baada al mamaati kulla xayrin yustaha. Sëriñ bi ak alquran. Kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu walillaahi bihi sakantu. Sëriñ Daam Abdourahman Lo radiallahu taala anhu mas naa ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu, fekk ko muy teg ak rombu jaan di ci teg ay kaamil di ca sotti gëtt. Naa ko Abdourahman, alquran dama teral ba xamuma nu ma koy faye wala nu ma koy def. Siw na. Rombu jaan ak laltu la gu ñuy liggéey bant wala alam. Am na koo xam ne ba ko sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaara lahu dalalee alquran, da koo laaj loo bëgg, mu ne ko xaalis ak ceeb. Sëriñ bi ne ko boo nangoo jàng danga ko am. Wér na. Kii sëtub sëriñ bi la radiallahu taala anhu, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na ñetti al yi sunu borom da leen di jaay te njëg gi nanguwul joxe lii dese lii: alquran, albarakatu, aljanna. Mel na ne kon ku barkeem des, alquraanam des na, wallahu alam. Nee nañu Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu boo ko joxee ab kaamil, bu ko tegee ci ab dënnam, araf wu ñëwul moo koy wax ñëw ma. Bu kaamil ba woowee day wax ne mbind mi wow na. Loolu di xamle ne yeggul ci jëmm ji. Bu nee ni kaamil bi woowee ni la jëmm ji woowee, loolu day xamle ne yegg na ci jëmm ji. Siw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na: hudan wa rahmatan lil muhsinin alladina yuqimuuna alsalaata wa yuutuuna alzakata wa hum bil axirati hum yuqinuun. Almuxsinuuna ñoo di ñii taxawal julli. Melaw taxawal julli juróom moo di nga julli ñeenti rakkaa njëkk tisbaar ak ñeenti gannaawam ak ñeenti njëkk tàkkusaan ak werd gannaawam ak juróom benn ginnaaw timis ak 12 rakkaa ginnaaw gee ànd ak witar ak ñaar rakkaa njëkk suba ak ñaar rakkaa bu jant fenkee. Julli juróom dañuy taxaw taxawaayu laa ilaaha illallah, naafile yi leen di yéwénal di taxaw taxawaayu Muhammad rasulullah. Qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni, ci naafile yi yuhbibkumullah. Génn azaka moo di fukkeelu la nga bay nga génne ko jox ko ña ko aajowoo ak miskin yi ak di sarax ku ñëw ci yow di yalwaan wala mu ñëw ci yow di gan. Lii mooy fekk rënq-rënq yi ak nëx yi. Fa man tatawaa xayran fa huwa xayrun lahu. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaar lahu nee na: yaa ayyuha nnaasu antumul fuqaraau ilallaahi wallaahu huwal ganiyul xamid. Jublu leen Yàlla mii nga xam ne ku doylu la ci jaam bi ak i waxam ak i jëfam, te ku dul moom di aajawoo jëm ci moom. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaar lahu nee na: fa firru ilallaahi, maanaam daw jëm ci Yàlla tabaaraka wa taala moo di jaam bi di daw ñaaw téefi bakkan. Inna nafsa la amaaratun bi suu, jëm ci yiwu Yàlla. Wa faalul xayra laallakum tuflihun, di daw réeraluk bànneex. Wala tattabiul hawa fa yudillaka an sabilillah, jëm ci xamalug Yàlla. Wattaqullah wa yuallimukumullah, di daw beewloog seytaane jëm ci jaamu Yàlla. Inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan, di daw woo rek àdduna te moo di lu xaraam ak lu ñu sib ak yàq lu dagan ci ñoom ginnaaw ak kéefér akuk caay-caay ak bokkaale, jëm ci ak maslahaam te ñoo di lu war ak lu ñu sopp ak yéwénal leen ci lu dogal ginnaaw imaan Ak islaam ak ihsaan wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar law nee na ci xuu anfusakum wa ahlikum naara ak fasalu ahla dhikri in kuntum laa taalamuun. Waqante waaw ci ñaari aay yi ci mbindeef yépp la jëm. Boroom xam-xam bi dañ ne ko fegalal sa bopp ak sa ñoñ sawara, ni mu leere ci waxinu aaya bu njëkk ba. Kuréer dañ ne ko wutal royuwaay bu lay teg ci yoonu njub te di ko roy, ni mu leere ci waxinu aayab ñaareel bi wér na lool.